Tey jotaay bi engagé na la, parce que li sëñ Babacar Mboup di dox yépp ci turu Sëriñ Mountakha la koy dox. Képp koo xam ne Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa Atiwaawuniya, moom lépp lu muy def engagé na la, jotaay bi engagé na la tey, parce que njabootam ñoo nekk ci liggéey bi. Wa kadhalika kullu turuqi suufiya, ñoom ñëpp tey ñu ngi fi. Harakatil islamiya kenn desul, mboolem courant yi ci nekk ñëpp a ngi nii taw. Am na ñoo xam ne démb la ñu yëg jotaay bi, démb ne tey la ñuy teew, mais teewul seen délégation da ci dafa teew. Ku mel ni Serigne Aydara Mbàkke bu Daarul Mooti, démb la ne su ma mënoon a teew maa fay teew, waaye sama njaboot dinañ fa teew, mooy délégation bi ngeen gis nii. Buñ ko doon lim du jeex. Li may wax lu gàtt la, mooy jullit yi ci Sénégal, chrétiens yi ci Sénégal, même ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay jaamukatu xërëm ci réew mi, ñoom ñoo bëgg ñu woteel leen loi boo xam ne ci Assemblée nationale bu Sénégal dafay araamal góor jigéen ci réew mi. Loolu mooy suñu problème léegi. Danoo bëgg député yi ci turu sëñ Mountakha, ci turu sëñ Mbaye Sy Mansour, ci turu mboolem xalif généraux yi ci réew mi, ci turu mboolem xarakatil islamiya, ci assemblée bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, nañ ñu wote loi boo xam ne fii ci Sénégal ngóor jigéen dafay xaraam. Loolu mooy combat bi. Leneen li ci des ma bëgg koo wax, yéen ñëpp na ngeen adhéré wu ci mbooloo mi ñuy tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi. Bu ngeen fi jógee, yéen ñëpp adhéré leen tey nu mu gën a gaawee, parce que sëñ Babacar Mbuub, yal nañu ko Yàlla fayal. Babacar Mbuub liggéeyu xeet lay def, rajulun bi umma, rajulun bi umma. Bés bi ma ko njëkk a gis, ma gis ko mu sol laafa Baay Faal, sol maxtuuma, kaddu gi sedd lool. Dama foogoon ne sëriñ buy nelaw la, parce que sëriñ yi dafa bëri ñuy nelaw ci ñoom, il faut dire la vérité. Mais ma déglu ko, wallahi ni ma gisee conscience bi nekk ci moom, dama ne kii moo gën a yeewu sax Abul Alal Mawdudi ci comprendre li koy xaar, ci conscience boobu. Ba pare comprendre risalatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Jullit yépp daf leen bëgg-bëgg goo xam ne xàmmeewul tijaan ak murit ak xaadir ak laayeen ak ibaadu rahmaan, ñoom ñëpp la uuf. Boo ko fekkee ci mbooloo mi muy liggéeyal, da ngay waaru ci Yàlla, dafay effacer yar ak teggin. Moo tax xilfu bii nii, maanaam kuréel gi, maa ngi woo mboolem ndaw ñi, mboolem góor ñi, mboolem jigéen ñi, na ngeen ci nekk soldaar, def si seen alal. Carte de membre yaa ngi ne, na ngeen dem jënd ko. Beneen bi, bu leen fi jóge mukk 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 lu dul na ngeen jël seen alal jox ko, def ko ci kuréel gi, parce que Babacar li muy liggéey di wër réew mi yépp mooy taqaleel boppam, di laaj boppam paas, kenn jàppalewu ko. Balaa ñu fiy jógee, yéen ñëpp na ngeen jël seen xaalis def ko fi, ngeen jël compte bi, ku mën a yónnee yónnee, ku ñu woo tamit ñu jël si xaalis bi jox ko Babacar Mboup, parce que liggéey bi dafa laaj xaalis. Sëñ Babacar Mboup, yal na ko Yàlla dëgëral ak ñi mu àndal. Kaddu bi may wax nag di ko jeexalee, wax naa ko démb ci émission bi, nit ñi foog na damay fo, ñu bari, mais fowuma. Musique dafa xaraam, alalu musique ji dafa xaraam, alal ji dafa xaraam, kenn mënu ko daganal. Bàyyu xale bi moo wax ci rajo Sidi Lamine Niass muy dund ci débat, mu ne man musique bo bu daganee dina ma jaaxal, foo xam ne jabaru jàmbur dina fa ñëw, jëkkëru jàmbur dina fa ñëw, sàngara sànga fa, góor ak jigéen di jaxasoo, ñuy sànk julli, loolu muntu dagan. Kon musiciens yi nañu xam ne lii ñu nekk dafa xaraam. Xaraam gi mu xaraam moo tax ñu mën a def tasaare ngóor jigéen ci àddina bi. Alal jooju dafa xaraam. Beneen bi, musiciens yi nga xam ne dañuy dëgëral ngóor jigéen ak ñiy jëfandikoo di yàq diina ji, Mboolem kilifa diine yi nañ leen boycotté. Bu nu ñëwatee seen kër, bu ñu leen ubbil bunt yi. Tey boo àndeek musicien dem seeti ab sëriñ, mais dañ koy fat ubbil ko. Il faut loolu doy. Ñoom ñoo encouragé affaire yi. Beneen bi, mboolem kilifa diine yi nañu leen wax na leen Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, Seydil Hadj Malick, Serigne Fallou Mbacké, Serigne Babacar Sy, Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, bu leen benn woykat tuddati ci sa biir gémmiñ. Woy bi ñuy woy sëriñ si ci la ñuy nax nit ñi. Ku bëgg sëñ Babacar sa loxo si kaw, ku bëgg sëñ Fallou sa loxo si kaw, loolu dafa doy. Ku leen bëgg da ngay dem ci jàkka yi, da ngay jàngi alquranul karim. Woy sëriñ si dafa doy. Man laa wax, man sama maam kenn du ko fi woy bu soobee Yàlla, parce que gémmiñ guy naan sàngara, fu ñuy jaxasoo góor ak jigéen, fu ñuy njaaloo, foofu sëriñ boo fonk kenn waru ko faa tudd. Rax si dolli ñuy woy alquranul karim, ay ayatul kursi, ay laqad jaakum, lépp ay jaxase la, lépp faute la, lépp ay erreur la. Loolu dafa war a doy. Donc loolu mooy kaddu gi. Kuy def musique yii nii, jëlal sa responsabilité ci kanam Yàlla. Boo ci faatoo du baax ci yow. Boîte de nuit ku fay dem dafa xaraam, musique bi dafa xaraam, alal jafay jógee dafa xaraam, ña fay teew ñu ngi ci lu xaraam. Il faut dire la vérité, kenn mënu ko daganal. Dëgg la, am na ñu naan ma sax am na yu dagan ak yooyu, waxuma yu dagan. Musique bi ñuy def Sénégal kenn mënu ko daganal nag laa la wax. Fii ay borom xam-xam yépp a fi toog ak ay may. Musique bii ñuy def Sénégal, ku ne dafa dagan da ngay nax sa bopp. Kaddu gu mujj gi mooy xale bi nag def na publicité, def na publicité. Publicité bi mooy wan na góor jigéen yi ne sol naa seen drapeau, léegi daj na ci àddina bi. Ñaata milliards la ciy gagné, ñaata millions la ciy gagné? Waaye ñu ngi koy remercier ci benn côté, mooy daf ñoo yee, dafa yee population bi, dafa def alerte ci ñun. Te billahi wallahi tallahi, réewu Sénégal fii nii ci loxo yontu Yàlla Muhammad rek lay mujj. Réew mi di Sénégal, su yeboo ngeen arrêté. Ruwaydakumu, ruwaydakumu, seen maama ko waxoon démb. Programme yi ngeen di tëral du jàll abadan, du jàll insha Allah. Yal na Yàlla jàppale sëñ Babacar Mbuub ak képp ku taxaw comme moom. Abdul Karim ku honnête la, yal na ko Yàlla sàmm. Bés dafa ñëw ne ma: mais man dama jaaxle, man affaire rab yi dama ci bëggoon génn, mais ma dégg ñu naan musique dafa xaraam, dafa xaraam, ma demaat fee ñu naan dafa dagan, dafa dagan. Ma ne ko: hey, yow doo musicien, doo rappeur, yow da ngaa yor mission boo xam ne Yàlla dalaa yee yebal pour nga yee ndaw ñi, pour nga yee sa waa réew. Continuer ci sa mission. Xale bi yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla aar. Ndaw dëgg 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 ni moom ngay mel. Na ngeen taxaw, bu ngeen taxawee fii lu bon du fi jàll, lu baax dong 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 mooy am ci réew mi, parce que mag ñi loolu lañ ñaan, loolu lañ programmé, te it ci yoon boobu la ñuy dox incha Allah. Alal nag du dara, alal du dara, am ngeen lépp, ñàkku leen dara. Tubaab yi dañuy nappaate, amuñu doole, moomuñu nit ñi. Anna al quwwata lillahi jamian. Mais barki Dembo Njaay, Turquie, yéen ñëpp xam ngeen ko, armée bi am na généraux yoo xam ne ay góor jigéen lañ woon, ay ministre góor jigéen, góor jigéen yi lëmbe réew mi, franc-maçon yi lëmbe réew mi. Mais tey réew yi gën a yaakaaru ci l'islam, ñuy défendre l'islam sur tous les plans, mooy Turquie. Bi ñu taxawee di défendre kalimatu laa ilaha illallah, lu bon lépp lu doon am ci réew ma tey dindi nañ ko fa. Réew mi ëpp jàkka ci àddina bi, réew mi ëpp lu ñuy mokkal alxuraan ci réew mi, réew mi tubaab yi gën a ragal ci àddina bi ci wàllu armement, ci wàllu position, mooy réewu Turquie, réewu Recep Tayyip Erdogan. Te loolu dara waralu ko, ay ndaw yu taxaw, ay jigéen yu taxaw, jaayanteeg Yàlla, jaayanteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu suñuy nawle lañu, suñuy morom lañu, ci loolu lañ leen di woo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.